Sëriñ Tuubaa safo la safoo ma.
Dëgg la, dëgg la.
Ci Buur Siin Aaroona Ndofène Diouf, boo ci waxee ci moom tooñ nga, parce que séeréer la boo xam ne ku saaga tukulóor mu dóor la, ndax Abdou Khadir Kan mooy maamam di almaam yi. Booba diine ji xewagul, amagul, tariixa yi ñëwagul.
Ahmad Badawi.
Man nag, macha Allah, waa kër sëñ mag bi yàgg nañ ma teral.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Ndax kër sëñ Modou Moustapha am naa fa soxna, yal na Yàlla yokk leeram. Kër sëñ Fàllu am naa fa soxna, yal na Yàlla yokk leeram. Kër sëñ Abdou Lahad am naa fa soxna, yal na Yàlla guddal fanam. Kon dëkk bi kenn gënuma fee dëkk.
Awa.
Benn bés Sëriñ Saaliw radiyallahu taala anhu, maa ngi ànd ak nit, am na ci ñu fi ne, mu ne ma dama laa oo bernde boo xam ne sa maam Baddi Baddi moo tax ma di la ko defal, ndax dañ ma ne mooy sa maam ci sa wàllu yaay. Jour boobu ndeysaan sëñ Saliou ambassadeur moom la joxoon ngan gi. Waaye xam nga añ bi ban heure lañ ko teg? Bi ñu naan timis, te ñu saalum saalum añ bi di lañ ca xam. Mu ne ma waaw, damaa bëgg ñëpp xam ne maa fi sa nijaay, maa fi sa néeg ndey. Moo tax maa ngi yónnee ci sëñ Seex ne ko dama ñëw jaamu si. Et kii nga xam ne nag mooy Aaroona, boole na ñett ñeent yoo xam ne ku Yàlla bëggul du la ko defal nga dajale ko, ndax ci néegu ndey almaami la ca Fuuta. Bu ñëwoon tey ñu ne ko almaami. Ci wàllu baay mu nekk ci wàll di Buur Siin, ci wàll di Bër Saalum, ndax Bër Saalum yi Siin lañ jóge.
Dëgg la.
Ba noppi di borom xam-xam, mais bokkul ak xam-xam yi ñuy jàng ci ay këyit yoo xam ne dafa xonq. Xam-xam bu jàngal américain ba américain yi dem ca weer wa te naan ko professeur, loolu benn la, ñaarul. Xaw ma nag doon mos a ñaaram déet, mais kenn amagu ko fii ñu toog. Bari xam-xam ba jàngale américain ci seeni université, du ko mu neex nga am ko.
Dëgg la.
Mu dellu góor-góorlu ci boppam ba am yëfi boppam, nga xam ne dafay terre waaye du tàllal loxo. Man sama kër boo ñëwee danga fa fekk sëñ Bamba, danga fa fekk sëñ Modou Moustapha, dañ fa fekk sëñ Bassirou, dañ fa fekk sëñ Saliou, danga fa fekk sëñ Fallou. Ñaari sëñ Fallou sax la am. Sama taaw bu góor doomam sëñ Fallou, sama taaw bu jigéen doomam sëñ Fallou. 59 laa njëkk a ñëw Touba. Boobu bala ngaa dugg Mbàkke, soror bi ngay séen foog ne Mbàkke la nekk, waaye léegi da nga ñëw ba sës ci jumaa ji te doo gis soroor bi ndax kër yu bari. Booba benn jumaa rek moo am, ñi di ko liggéey pareegul.
Léegi la Tuubaa bari juma, waaye benn rek la woon. Mais tey ñu def li ma gën a neex, te mooy li gënoon neex sëñ bi fii di kër xam-xam, di wutukaay xam-xam. Barki démb ministre Arona bi muy tudd xale bi muy tudd yëpp maa leen tudd, mu oo ma ne ma tuddeel Cheikh Ibra Fall. Te ñaseen yi ak Baay Faal yi dafa am lu bari lu ñu bokk, au moins ñaar boole na leen. Ñun ñëpp dañuy dof ci Yàlla, te Yàlla feeg dofoo ci moom bëgg goo ko, te boo ko bëggul du la bëgg. Moo tax ko yebbu di ci def attention. Maam Cheikh Ibra Fall kenn ëpp ko woon xam-xam ci kaw suuf ci Sénégal, amul. Amul téere bu mu jàngalewul ba noppi di garmi, waaye mu jël lépp denc ko, jox ko ki ko jara jox. Moo tax affaire Baay Faal ku ciy wax dangaa war a seet ndax yow dof nga ci Yàlla wala dofoo ci Yàlla. Su kenee dofoo ci Yàlla, noppi. Te loolu mooy li am solo, lu am importance. Man day wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ma jege naa 80 de, maa ngeeg nag wax dëgg Yàlla soxna yoo xam ne tabaarakallah, xam naa fer na ñoom soo waaye du lool. Waaw, bu ma amaatee doom ju góor naa ko tuddee Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Ndax kooku du nitu fii.
La ilaha illallah.
Du nitu fii. Waaw, may dellu si nag di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Al Badawi, ñu tuddee ko wàllu yu mag wa, waaye mu taxawal fi ci ndigal sëñ Muntaxa li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon bu njëkk a taxaw, te mooy daara université. Parce que daara yi ay école primaire la, waaye université kooku ña fay jógee dañu universel, xam-xamu universel la ñuy wax. Loolu mooy différence bi. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp a ko moom. Du ma timis ji tàkk na, xonq na, stop na, damay stop. Waaye damay wax benn affaire. Ñi may laaj lu tax ma fonk murit gi, ma ne leen lislaam bee tax. Ndax miir bi nga xam ne ku ko jàll dal ci kër yi sëriñ si, miir boobu murit gi la. Gars yi attaqué nañ ko côté bu ne, mënuñ ci dara, te feek yegg si wuñ ci murit gi, du yegg si ci ñun.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne sëñ Tuubaa safu la, doo dof sax, doo dof.
Loo doon?
Kannasu.
Dëgg la, dëgg la.
Kannasu mooy dof buy màtte. Parce que l'islam bi tey, ku mu neex ku mu naqadi, sëñ Tuubaa ko yor. Léegi nag mu fekk fegaale. Te sëñ Tuubaa, murid yi foog nañ ñoo ko moom, c'est pas vrai. Moom nag moom murid yi, kooku moom d'accord na, waaye sëñ Tuubaa kenn moomu ko. Senghor lim jëriñu ci Baye Fallou mii, defe nga ne loolu doon murid a tax? Déedéet, sëñ bi la yëfam yaatu rek ba catholique yi jot ci.
La ilaha illallah.
Abdou Diouf, même chose.
Ah waaw.
Ablaye Wade jarta tudd, Macky jarta tudd.
Dëgg la, Ablaye Murid Sadiq.
Waaw, kooku moom beneen affaire.
Dëgg la, dafa jëm.
Kon nag li am solo mooy ñu xam ne mbir mi ni mu doon. Man damay wax ne asamaan si kowe na, terewul benn avion naaw.
Waaw.
Waaye neen asamaan si kowe na, ndax lu avion naaw naaw dana wàññeeku ne mënuma àgg ci asamaan sa. C'est ça qui est important.
Nañ nangul Yàlla li mu def, ndax defi Yàlla maa tey la.
Day def.
Sëñ Tuubaa jëfi Yàlla la, maa tey Yàlla la. Yàlla moo ko defar ba pare ne maa tey. Xaw ma nag yëkkati na ba def loxo ba def ko ne nii la def, nii, nii, nii la def. Maa ko def, maa tey. Dootul amul, dootu fi am.
Dëgg la. Hey, day.
Waaye xam nga sëriñ bi, soos bu neex kenn mënta tere muus yi mos ci.
Ah, soos seen mburu.
Waaw. Te jabari muus xamul nu ñuy soose.
Déedéet.
Affaire bi léegi soos la. Waaw, waaw. Borom soos bi mënta tere muus yi mos ci. Kon nag yaatu googu, man fi mu ne dootoo ma gis may dem fu bari. Parce que bi ma njëkkee ñëw Touba, kër Baay Laat gii fi la mbànd yi daan def ndox Touba. Maa ngi fi njëkk a ñëw 1959. Bay Fàllu bu ñu daan dem Ndànd, man, Ndindi, mais daan nañ am bëccëgu lëmm ci yoon wi. Man xaw ma yoon nu mu gàttee léegi ba bàyyi këreem léegi da ngay gaaw a yegg ci foofu. Waaye dañ daan def nii, def nii, def nii. Booba kër ga boo duggee benn jalu matt bu rëy moo nekk sa droite. Xam naa ne sëñ bi toog loolu, xam naa ne taarakallah. Waaw, kon nag booba nga fekk ko mi ngi amee benn, lu ma wax mu ne timis, waaw, timis ji kay jot na. Kon nag bismillah, allahu akbar, wasalaam.